Yilif njaboot gi ci Daarul Xidma Touba Pofdi. Noonu ko waxee nag, Sëriñ Mouhamadul Xari Mbàkke Pofdi, buñ ko dee fàttaliku tey, ñu ngi fàttaliku murid saadix bu mag, di fàttaliku taalibeb Sëriñ Touba, di fàttaliku mbokkum Sëriñ Touba, di rakkam, di léppam. Li nga laaj nag, kan mooy sëñ Mouhamadou Xari Mbàkke? Sëñ Mouhamadou Xari Mbàkke Pofdi, way juróom wu góor mi ngi tudd Sëriñ Xaramin Mbàkke, maam Xaramin Mbàkke, ñu koy Xaramin Baati, maam maaram lañ ko tuddee, waaye lenn ci waa Jolof dañ daan wax Xaramin, di ko ndàkkante la ci ndeyam naan Xaramin Baati, waaye maam ma Xaram lañ tudde baayam. Sëñ Xaramin Mbàkke moom yi doomi Saïd Soxna Buso la. Saïd Soxna Buso doomi maam ma Xaram la. Maam Maram, xam nga Yàlla da koo taw feexale woon mu am juróom-ñetti doomi góor ak ñeenti doomi jigéen. Juróom-ñetti doomi góor yooye mooy Ahmadu Soxna Buso ak Saïd Soxna Buso ak Amadou Farimata ak Cerno Farimata ak Ibrahima Awañang ak maam Ahmadu Fari Diop ak maam Bala Aïssa ak ki ñu wax maam Abdou Soxna Mbay. Ñooy doomi maam Maram yu góor yi. Saïd Soxna Buso mi nga xam ne moo Ahmadu Soxna Buso ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadu Soxna Buso mooy way juru Soxna Asta Waalo, muy way juru Soxna Jaara mi nga xam ne moo meññ ko tedd ki Seex Ahmadu Bamba suñu yaakaar tey ak ëllëg. Saïd Soxna Buso moom bokk ndey ak baay nag moo jur sëñ Xaramin Mbakke, moo dem Jolof jëloon fa lingeer bu ñu doon wax Baati Njaay, di doomi ndey ci buur ba Jolof ba ñuy wax Alburi Jaxeer, muy Baati Njaay. Baati moomee nag moom la Saïd Soxna Buso jël am ca Faajama Mbakke, ñu wax Faajama Baati ak Seynabu Mbakke. Faajama Mbakke mooy way juru sëñ Ahmadou Faajama Ñang ak ku ñuy wax Soxna Ñang Faajama, muy way juru sëñ Mouhamadou Seck Ndaxe. Soxna Seynabu Mbakke moom nga xam ne mook Xaramin Mbakke mi jur sëñ Modou Xari ñoo bokk ndey ak baay, moom lañ joxoon Tafsir Mbakke Ndumbe mi nga xam ne mook Soxna Asta Waalo ñoo bokk lépp, moo am ca Asta Mbakke mi nga xam ne mooy way juru sëñ Mor Asta Jatara. Sëñ Aramin Mbakke mii nag nga xam ne moom mooy way juru sëñ Modou Xari, dafa jël doomi baayam ju ñuy wax Soxna Faati Balla Suxra. Soxna Faati Balla Suxra mooy caatu Maam Balla Isa, am ca sëñ Modou Xari Mbakke Pofdi. Sëñ Modou Xari Pofdi nag, Soxna Faati Balla Suxra moom nga xam ne mooy way juróom, am nañu ko bokkal. Ndax Soxna Faati Balla Suxra fekk la jiitu loolu, maam Ibrahima Awañang moo jëloon demoon fi ñuy wax Kànka, jël fa ku ñuy wax Xëri Njaga Ka, ñi naan Xëri Jamaka. Boo gëstoo Sëriñ Ñaraxlaan bi ñuy wax Maxtaar Jaylaka ci Kànka, Maxtaar Jaylaka moo jël Xëri Jama moomu, Ibrahima Awañang jël ko am ca benn doom bu jigéen bu ñuy wax Asta Mbakke, moo jur ku ñuy wax Sekk Dem ba mi jël meññ waa Caaween ni, jox ko Maam Balla Isa. Maam Balla Isa am ca ku ñuy wax Mbakke Xëri ak Babacar Xëri ak Faati Xëri, ñu koy wax Faati Balla Suxra. Babacar Xëri, Mbàkke Xëri, ñoom Baba Mbàkke Xëri moo doon na woon Abdou Xaadir mi taw Maam Balla Isa, amoon na ci doom benn doom bu jigéen bu ñuy wax moo Soxna Sekk, moo Soxna Aminta Lo bay jur sëñ Moustapha, ñoo bokk benn bis bu ñu génne àdduna fii ci Darou Khoudoss. Kon Soxna Faati Balla Suxra moom yi nag, ginnaaw bi moo njëkk a dem dëkk bu ñuy wax Lappe, am fa Soxna Jature. Soxna Jature, sëñ Mbàkke Anta lañ ko njëkk a jox doom yi sëñ Mor Anta Salim yu ab taawam, mu yegguñu 3 weer la fi def mu génn àdduna, ñu jox ko sëriñ bu mag bi. Sëriñ bu mag bi am ca Soxna Faati Ja mi ab taawam. Kon Soxna Jature mi nga xam ne moo jur taawub sëriñ bi ak sëñ Modou Xari ñoo bokk Soxna Faati Balla Suxra. Ginnaaw bi nag la Soxna Jature nag door a dem ci sëriñ Mbàkke Soxna moom ma Abdou Xaadir moom Balla Isa, am fa ñam fa am, muy sëñ Abdou Dia Duyooli ak ku ñuy wax sëñ Ibrahima Dia ak ku ñuy wax Soxna Boussa ak Soxna Xarija ak ku ñu Mouhamadou Lamine. Ñooñu ñooy njabootu Soxna Faati Balla Soxra. Soxna Jature moom Soxna Faati Balla Soxra di jarbaati sëñ Modou Xari. Soxna Faati Balla Soxra ginnaaw bi mu jógee Lappe ñëw na Mbàkke ci ku ñuy wax Ibra Kanni Mbàkke. Ibra Kanni doomi Ibrahima Awa Ñang la, bokk ak Soxna Anta Njaay Mbàkke mi wujur maam Sax, ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Faati Balla Soxra am fa Soxna Buri Mbàkke ak ku ñuy wax Soxna Mariama Mbàkke. Soxna Buri moom la maam Seex Anta jël am ci sëñ Modou Maamun mi nga xam ne mooy taw maam Seex Anta. Moom Soxna Mariama Mbàkke mi topp ci moom nag, sëñ Mbàkke Buso moo ko jël am ci ku ñuy wax Soxna Astu Buso. Soxna Astu Buso mooy waajuru Soxna Mariama Mbàkke, moo jur Soxna Astu Buso. Soxna Astu Buso moo jur ku ñu wax sëñ Gédé Mbàkke mi daan naafila jumaa ji, ak ku ñu wax Soxna Xadi Mbàkke, ak ku ñu wax Soxna Soda Mbàkke.
Ñooñu seen ak njaboot ñu ngi fi. Soxna Faati Balla Soxra nag door a ñëw ci kër sëñ Haramin Mbakke, moom Saïd soxna Buso, moom mam Maharam, am fa sëñ Modou Xari Mbakke Pop di mooy am caatam. Sëñ Modou Xari Pop di mi ngi ganee àddina Mbakke Bawol, mi ngi ganee àddina ci 1871. 1871 daal ci ñu saxal daal, am nañu wax leen, waaye 1871 daal lëng na lool ci ne ci la gane àddina ci Mbakke. Way juróom it da doon jàngalekat alquran bu mag, yoroon dara, ndax way juróom bokk na ci ñi nga xam ne moom nañ Mbàkke, ñu wax ko sëñ Haramin Mbàkke. Boo gisee sax ci yenn turandoo bi ku mel ni sëñ dëkk ña nga xam ne dañ ko tuddee, boo gisee ñaan ko borom dëkk, dañ ko tuddee sëñ Haramin Mbàkke. Moo waral loolu ñaa ko borom dëkk, borom dëkk, ba tur woowu la ñu wax ne léegi sëñ dëkk rek la ñuy wax, waaye teew sëñ Haramin Mbàkke lañ ko tuddee ma ngir moom gi moomoon Mbàkke. Moom moomu nag moo yar sëñ Modou Xari, moo ko jàngal alquran, moo ko yar ba mu gimmi. Bi muy gimmi nag mu fekk na fi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg bi Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul woote bu rëy boobu nag, moo xam ne dafay yar nit ñi ci tarbiya seen ruux, yéege leen ci seen borom. Ci la sëñ Modou Khari te senteeg sëñ bi ñëw Mbàkke Bawol, ci la sëñ Modou Khari dugg ci loxoy sëriñ bi. Léegi nag bi muy toll ci njàngum xam-xam, jàng na ci borom xam-xam yu bari, waaye li gën a siiw ci njàngum xam-xamam, borom Daru Muxti moo ko jàngal lu bari ci xam-xam. Yow nag jàng na ci borom ba, waaye moo ca gën a bari. Ku bari woon xam-xam la lool it nag, te jekku làmmiñu arab lool, te man koo jëfandikoo ci nu mu ko neexee, mooy ci way ak ci bind ak lu maa doon. Kon daal ci njàngum al xam-xamam ci noonu la demee, nga xam ne moom ci ndawam ba ci magam lépp ci loxoy sëriñ bi la ko nekk. Fu mu mas a nekk ci digal sëriñ bi la fa nekk. Ci mbooleem marxala yi sëñ bi jaar, muy Mbakke, muy Daaru Salaam, muy Tuubaa, fu mën a doon rek, fu mu mas a nekk rek ci loxoy sëriñ bi la ko nekk, génn ko ba benn yoon. Kon ci noonu la ganee àddina ci 1871, nga xam ne njàngum am xam-xamam noonu la demee, muy ku bari xam-xam, koo xam ne it bu ñu xusee ci biir waxtaan wi ci xam-xamam dana feeñ lool lool ci biir waxtaan bi. Kon noonu daal la sëñ Modou Khari juddoo. Sun borom taw feexal ne ko ni mu juddoo it ni la jikkowoo. Ni mu juddoo, ndax fi mu juddoo mooy ci askanu Mbàkke, nga xam ne génn ko sëñ bi fenn ci ndayam ak baayam, ndax bu dee ci bokk mook sëriñ bi ay doom yi baay lañu, bu dee ci bokk mook sëñ bi doomi bàjjen ak doomi nijaay lañ, bu dee ci bokk it moom nijaay la ci sëriñ bi. Ndax li ko waral, soxna Faati Balla Soxra ak soxna Astawaalo seen ñaari baay ñoo bokk benn baay. Soxna Faati Balla Soxra moo jur sëñ Modou Khari, soxna Astawaalo moo jur soxna Jaara, nga xam ne moom ci wet nijaay la ci soxna Jaara, maanaam nijaay la ci sëriñ bi, ndax mook soxna Asta Jaara, mook soxna Jaara ay doomi ndey lañ. Kon doomi baayama, doomi bàjjanama, nijaayama ci lu sax ci boobu. Waaye teewul loolu lépp nag, bi sëriñ bi kii dafa jaay loolu lépp, jënd ko taalibe, jox boppam sëriñ bi, di silu ca dara. Muy ko ràññi ko woon ci taalibe Pastef. Loolu daal lañu andi woon ci ak jukki ci bokk ak sëñ Modou Khari ci ak fi mu gënee àddina. Buñ ci dellusiwaatee ñu gën cee.
Incha allah, jërëjëf, tubaarkalla, jërëjëf sëñ Jili ci introduction bu am solo bi nga indi ci Serigne Modou Khary, ci gane àddinaam, waaye aw askanam itam nga leeral ci lu bari, nga xam ne ci ab tënk daal mën nañoo wax ne mbokkum sëriñ bi la ci fànn yëpp, ci wet yëpp. Waaye 1871 bi mu ganee jamono ci Mbàkke Bawol, ni nga ko waxee, nga xam ne foofee itam suñu borom dogal na fala ko sëriñ bi fekk ginnaaw bu mu woote yoonu murit, mu jëbbal ko boppam. Ku ne xam ne itam jamono jooje nga xam ne jamono yi Mbàkke Bawol bu njëkk ja na mu demee woon, nga xam ne histoire daf ciy nettali lu bari. Ca xat-xat yooye moom ca la jébbale woon sëriñ bi boppam. Loolu day mel ne kon ku teel a nangul sëriñ bi la, te itam ku teel a jox boppam sëriñ bi la. Loolu am solo la. Ñu la ciy sant bu baax, ci la ciy gërëm ci ni nga xam ne noonu ko indi, ak itam bëri xam-xamam, nga xam ne lu ëpp ci xam-xamam borom Daarul Muxti moom mooy ki nga xam ne kon moom moo ko jàngal. Loolu tamit lu am solo la loo xam ne dafay firi rek, xam naa buñ neew ci biir waxtaan sax fànn yi nga xam ne fànni xam-xam yi ab liggéeyam dana feeñ ci li nga xam ne kon moom nga doon junj léegi ci waxtaan ci wàllu xam-xam bi, moo nekk lu am solo. Ki nga xam ne moom moo di Serigne Moustapha Mbacké, ginnaaw nag bi mu jébbalee boppam Serigne bi, muy Serigne Modou Khary, ginnaaw bi mu jébbalee boppam Serigne bi, Serigne Moustapha, ginnaaw boo nuyoo ba noppi, gis nañ ne Mbacké Bawol la jébbalee boppam Serigne bi. Kon nag am na diggante yu tàmbalee.